Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag ki ñu leen indil moom mooy Serigne Fallou Kéemaan bu Serigne Saliou, taalibe Serigne Saliou xaqan. Serigne Saliou nag moo ko yar ci loxoom, jox ko ndigal ba pare samp ko fi nga xam ne moom la nekk, ne ko nag mën ngaa jaamu Yàlla ci li nga xamante ni xam nga ko, moom mooy ci li la Yàlla may rek. Tey nag ñu fa seet si ko muy Serigne Fallou Kéemaan, fas yéene waxtaan ak moom, ndax gis nañ ki nga xamante mooy président Ousmane Sonko, déclaration bi nga xam ne def na ko démb ne dafay déposer candidature am ci élection 2024 yi. Gannaaw loolu nag, wala sax lu jiitu loolu, ñu ngi doon dégg ci ay journalistes yu mag, ci ay plateau télévision yu mag, ñuy wax ni pexe nguur gi mooy fa sànkal pexe Ousmane Sonko balaa 2024, ñu xañ ko jant bi, maanaam ñu tëj ko prison, wala sax ñu faat bakkanam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag dinañ waxtaan ak moom ci Nabou Dash, sëyam yi nga xamante ñu ngi koy tudd naan dafa tas ak tasul, quatrième tasam wax nañ ko bii passé, ba cinquième tas bi sax ñu ngi koy tudd jamono ji. Nañ ci waxtaan ak moom. Dinañ waxtaan ak moom tamit ci décès yi nga xamante ni bëri na fan yi ci xale yi, ci jeunes yi. Mu mel ni cat li nga xamante moom lay yàgg di wax dëgg la, mu mel ni tamit làmmiñ tamit dëgg la, bët tamit dëgg la. Chaque jour loolu leen yàgg di wax. Balaa boobu rek dañ koy bàyyi moom Serigne Fallou Kéemaan mu nuy mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Serigne Fallou, dañ lay bàyyi nga nuyoo.
Billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci ne saw tur ak saw sant, di leen nuyu nuyoo bu lislaam bu matale bu sakkan boobu, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf. Nuyoo bi dal na, sedd na. Kanam gi ku ko xool rek xam ni kilifa la, doomi kilifa, sëti kilifa la tamit, waaye tamit kilifa yar ko muy Serigne Saliou Mbacké. Gëmul ku dul Serigne Saliou, dundul ku dul Serigne Saliou, ba dafay feeñ ci ay waxam, ci jëfam, ci lépp. Tey nag dañ ko seet si woon. Balaa boobu dañoo bëggoon mu mosal ñu tuuti ci li nga xam ne dund ko Serigne Saliou, ndax cofeel gi dem na ba moom mënta wax sax ci moom ci Serigne Saliou. Boo ko waxee mun la ko man mun la matuma taalibe, waaye damay jaamu Yàlla ci li nga xamante ne def na ko ci man. Dañoo bëggoon rek nga wax ñu sa diggante ak Serigne Saliou.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, muy lu naqaree wax, waaye it di lu neex a wax.
Dëgg la.
Ci bu la yaree ku neex a waxtaane la, ndax moom léppam ngëneel la. Ci laaj boobu nga laaj, biñ ma koy jox maa ngi am 6 at jàpp 7 at. Suñ woy jur sax ci ak xëram bi ñu am 5 ans la ñu dala commencé yóbbu, waaye bu demee sëñ bi xamal ko ne dangaa waaye téye ko ba mu gën a dëgër, ndax day bëgg ci rek daara ji kuñ fay yóbbu ngay mënal sa bopp dara, ngir boo bëggoo defar rek ak boo bëggee nangam ba nangam. Ba muy baagante nag di baagante ba may am 6 at sax la mujj yóbbu, ndax mujj gi xam naa yërëm na ko ci baagante bi, moo tax mu jël ma. Falaa nekk nag, falaa nekk ba ni ma làqee ngërëmam.
Est-ce que.
Ci diggante Ndooka ak Daaray Got, mu doon koo xam ne nii ku ñu marqué la ci lu bari.
Dëgg la.
Ndax dañoo xàmmee rek xam ko, moom lañ gën a xam sax ci suñu wajur, moom lañ gën a miin ci suñu wajur, ndax fi mu ñu tegoon. Yu bari sax du waxi télé.
Dëgg la.
Waaye jege gi ak fonk gi, ñi may dégg xam nañ ci dara. Dafa nekkoon diggante bu yéeme yéeme yéeme. Ci gàttal, tàmmoon nañoo bësloo jëmmam ju tedd jooju.
Ndeysaan, oh.
Ci suñ loxo yi ñàkk solo yi. Ba mujj gi bu ñëwee sax duñ ko laaj lu mu ñuy doyee. Bu ñu woowee rek bu ñu ñëwee, duñ ko laaj lu mu ñuy doyee.
Dëgg la.
Dañuy ñëw rek commencé.
Est-ce que.
Maa ngi fàttali ko ndeysaan bi ma ci gën a marqué. Damaa ñëw boo fekk yaram mi nag jëm na mag. Mag na daal, màggat na. Bi ma ñëwee commencé, xam nga waxambaane rek ni bëse day diis.
Waaw.
Bi ma ñëwee rek nuyoo ma sax, damaa ñëw rek laaj ma ko su la may doyee, nuyoo naa waaye laaj ma lu may doyee. Damaa ñëw rek commencé bës. Ba tegee rek xam loxo bi dafa diis. Nii sa xaar da ngay xeex.
Est-ce que.
Ma ne ko dee xeexuma de, waaye ba ma commencé nii sa loxo yaa ngi xeex ba tey de. Mujj gi damaa mujj teg na ne tekk nag, xamatuma léegi lu may def.
Ndeysaan.
Ma mujj daal di toog nag léegi nag xamatuma def, moo mujj jël loxoom bu tedd ba teg ko ci sama loxo di ko teg ci yaramam bi nii.
Oh.
Daanaka mujj gi noonu lay def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon loolu nag lu ñu marqué la ci. Ndax boobu mooy bu mujj bi. Moo tax mu marqué ñu.
Dëgg la, dëgg la.
Mu doon ko dëddu àdduna. Gis nga bâtiment yi li muy rafet rafet, ci véranda bi lay fanaan.
Allahu akbar.
Barke alxuraan, musuma fanaan ak moom ci mu néeg, musa am. Wallaahi lancim, ci véranda bi. Li gis na bâtiment yi li muy murit murit rafet rafet bëgg dee lépp am fa. Ci véranda bi lay fanaan ci campagne. Du lal de. Campagne yi lal yu ndaw yi nii. Ci lay dalloo. Te dallu kat yow li la ci jaaxal mooy kursi gi moom du dañ ci loxo bi.
Laa ilaaha
Wallaahi lancim, kursi gi du dañ ci loxo bi.
Sëñ Saliou yéeme na.
Bu nekkee ci jaam yi ba sonn ba nga yërëm ko, bu duggee ci biir ma ci kurus ga ma ci diggante ma Yàlla.
Allahu akbar.
Day dallu gaa.
Sonn nii, waaye ci kurus gi lay nekk. Nga xam ne yow mi nga xam ne yow nit kase nga. Yaay bës bës ba nga xam ne yow sonn nga. Ba mu xam ne yaa ngi dal ci kawam pour nelaw, mu daal di laal nii nga tëdd. Waaye mi ngi lay jàngal ne guddi gi kenn waru ko nelaw. Taroomul majda suma tanaamu layla laqad itmahta nafsaka fil maali. Ku bëgg tedd nga te nelaw guddi gi yëpp, bëgg nga lu jomb. Boo dalloo tuuti ndeysaan mu fëggaat la nga jugaat. Noonu lay def ak yow, nga xam ne moom moo lay te sûrement rek dina lay yee ñetti yoon ci guddi gi. Kon moom nga xam ne kon nelaw.
ilaha illallah Ku yéemee ngoog ndeysaan.
Waaw, ba fajaat li mu leen wax mooy demal nga yee ñee ca mbaar ma, nga ànd ak ñoom njulli. Buñ jullee ba pare nag moom ci lay mu jugee nag fa mu nekkoon noonu, nga xam ne ba tey dugg ci néeg ba de.
Waaw.
Ca campagne ba ci werandaay woowu. Fa lay jógee waat ñëwaat tocc mbaar mi tibbaate ndékki li. Pour moom xale yuy lekk da koo neexoon, moom xale yu sukk di lekk da koo neexoon.
Ndeysaan.
Ci loxoom bu tedd boobu lay tibbaatee mbir mi, di ko tibbaate ba lépp am. Su paree mooy xool bët naa jëlal teg nee, jëlal teg nee, jëlal teg nee, ba ndab yëpp tege. Mu ne ak sukk leen, ku ne na ku ne sukk fenn. Bu ñu sukk nag moom mi rek njeewaan gi jàkkaarloo xale yi tout tànk yi ñuy lekk. Moom loolu moo nekkoon plaisir am.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu mooy li mu gënoon a bëgg ci àdduna. Su ko defee rek journée moom neex na ba pare. Moom loolu moo ko dàqaloon, mooy tibbaate ci loxol boppam. Te am na ñu ko tibbaate, waaye moom loolu moo ko neex, joxe ñam da ko neexoon. Ñu ngi ñaan ci Yàlla suñu borom.
Amiin, amiin, amiin.
Fayal ñu ko.
Amiin, amiin waay. Donte ko amuñ fayam sax, waaye Yàlla na ko suñu borom fayal. Yàlla nañ ko suñu borom fayal tamit. Waaye sëñ bi, da nga tudd ñaari dëkk muy Ndoka ak Ngot. Ñu ngi dégg ñu bari di ko wax te daanaka ñun dañ di ay gone, xamuñ dëkk yooyu fu ñu féete. Est-ce que mën nga ñu wax ci dëkk yooyu seen position?
Waaw, Ndoka mi ngi di Gossas, di nga dégg Gossas. Moo Gossas 9 kilomètre lañ ko xayma bi ngi nekk daara ji Gossas. Fi ne foo demee Gossas ne Ndoka la gam daara Sëñ Saaliw, bu soobee Yàlla ñu teg la ci yoon wi. Bu dee ko mën a dox mën na koo dox, ndax 9 kilomètre bariwut, ñu dañ ko daa dox dem ak ñëw. Lu mosaan am yitte ci taax gi, Gossas la ñuy dem defe ji ko wàññeeku waat. Kon Ndoka daal mu ngi wetu Gossas, 9 kilomètre la ak Gossas. Dañu fay nekk Sëriñ Sam Mbakke, Yàlla na Yàlla yokk leeram, bu yàggul la wàcc, moo nekkoon suñu jëwriñ.
Ndeysaan.
Ginnaaw ba Sëñ Tafsir Fay ak Sëñ Seex Jóob ñoo nekkoon suñu jëwriñ ci foofa. Daara ju nekk rek day am ku jëwriñ.
Waaw.
Yoo xam ne mooy jiite, mooy yilif lépp.
Ndeysaan.
Waaw, diiraa ba ma fa nekk nag ñett ñooñu ñoo fa jot a nekk, macha allah.
Macha allah. Waaye dañuy dégg sa benn nawle, muy Mara Niass, moom tamit Serigne Saliou rek lay waatee, Serigne Saliou rek lay dund moom tamit. Ñu dégg ni Serigne Saliou moo ko yar ci loxoom bu tedd boobu noonu. Est-ce que yéen ñaar fekkante ngeen ca daara ja wala ay wëllëre woon ca daara ja?
Waa daara ja nag wax na ne bi Sëñ Saliou lu jógee bàyyi na fi 10,000 nit.
10,000 nit.
Ak benn. Nga ne wax na ne ñi ñaw dongo yi, ñi ñawal dongo yi, fañ commencé, ñi ngi commencé woon 10 ñaw ak benn. Biñ demee nag ba ci mujjug Sëñ Saliou ñu ñawal ko 10,001, nga xam ne kon léegi barkeel la. Ndax kon benn bu ne wecce ko na ab junni.
Waaw.
Kon nit ma ngeen a bokk daara ji te fee sax xamante du am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye man nag damay dégg ci moom kàddu yoo xam ne nii bu ko Sëñ Saliou yoree tamit dana ma xaw a jaaxal. Mënoon na yoru ko. Waaye maa ngi koy doon lancé défi pour mu wax ma ban daar la nekkoon, ndax damay dégg dongo yi di ko posé question ban daar la newoon ak it kat moo nekkoon jëwrinam. Ndax it damaa dégg ci benn waxtaan muy wax ne Sëñ Saliou dafa mas a toog ak moom ak ñaari nit ñu ñett.
Waaw.
Sëñ Saliou ci wax ji sax dafa ñaaw, muy xaafndiku di kenn jël lekk, muy defar kenn jël lekk. Loolu nag du waxe, du jëfe Sëñ Saliou. Waaye xam ne kon ma leen Sëñ Saliou la, xëy na mu sant Ñas. Sëñ Saliou Ñas, waaye moom du Sëñ Saliou. Ndax ci li ma rappelé wu rek ci Ndoka, mas naa ñëw ndeysaan fekk ñu toog, mu ñëw sa la na mën naa leen de, ne ko Mbàkke ñoo raw fi ñu toog mu waxtaan ak ñun, loolu ko neexoon lool. Ñu teg piliyaan bi dong yëpp toog. Ba añi ñu ci baat añi pare, mu ne dem leen ngeen añi. Ban demee ñu añ bu nopp daal di ñëwaat. Ba mu ñëwee ci laa njëkk a déggee ku regg desal, ndax dañoo ñu mu ne añ ngeen a? Ñu ne ko waaw. Mu ne suur ngeen? Ñu ne ko waaw. Mu ne des na? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ku regg desal. Li ma la bëgg a wax foofu mooy li ma ci soxla ci li ma lay nettali ni muy gudd noonu, waaye dama lay waxal fi trans bi commencé. Bi muy jug, bi muy dem rek am dong boo xam ne xam naa turam sax, ñi may dégg xam nañ ko te nekkoon Ndoka. Mi ngi maasale fi sëñ bi jaar pour di ko màggal yooyu di ma, waaye da ca am lu ko naqay lool. Sa la li naqay na ma lool de.
Est-ce que
Nga ne musu bëgg yooyu moom affaire nitee diku. Sëñ Saliou musu koo bëgg.
Ndeysaan.
Lu ñu nettali ci moom ci ak nite rek des na.
Ndeysaan.
Ak bëgg ko nite, waaye affaire nite di ko yooyu moom musu koo nangu. Est-ce que ko nangu commencé fi mu jaar, est-ce que dina def yooyu noonu li baat bi ma waxoon léegi?
Dëgg la.
Loolu xel nangu ba tax yooyu nañ ci bàyyi xel.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel bu baax daal, day ko waxal lu muy kii te xam ne yooyu ku ko dégg te xamoo mën na koo gisee Sëñ Saliou ci beneen gisement Te fekk demewul noonu, loolu moom nekkul lu am moom.
Dëgg la, waaye dañuy buñ jógee foofu rek dañuy li naan entamé waxtaan bi, ndax wax dëgg Yàlla Sénégalais yu bëri ñi ngi doon xaar sa génn ci situation réew mi jamono jii nii, ndax heure boo génnee rek xam-xam ngay wax, njariñ ngay wax, waaye tamit bëri na ñoo xamante ni gannaaw faj bi nga leen faj, bu ñu waxee ci yow rek dañ naan yow yaa tax ba ñoom ñu commencé di samp seen jëbi di julli, ndax gannaaw ba nga xamante ni yaa ngi leen di faj wala yaa ngi leen di kii, yaa ngi leen di jox ay conseil ci yoo xam ne seen diggante ak seen borom la, mu nekk loo xamante ni témoignage la ci ñu bari. Waaye dañuy dikk ci génn àdduna jeunesse bi léegi. Ndax mag ñi bu njëkkan dañ même dañ daan jëm dem jëm dem ba jëm mag di làqatu. Waaye xale yi léegi mën naa ni TikTok bi, réseaux sociaux yi, ku nekk bëgg a feeñ, ku nekk bëgg a siiw, te xamuñ ni tamit cat ak làmmiñ liñ naan bët bu reyul tamit semmeñ. Lan nga lay dëkk xale yooyu noonu?
Waaw, xanaa ñi moytu rek, ndax sotti baaxut, teel a sotti. Moom la ñëpp bëgg waaye baaxut. Wax na Seex Rafal daal wax naan radiyallahu anhu, gone daa war a yor sawum gileem bu ne cor ba njàpp na day kii rek mu bàyyiwaat ko, jekkaat jekk defaat ko. Loolu mooy tax nit ki moom saa yu wërsëgam doxalee noonu wala aw turam doxee noonu, daanaka mën na fee yàgg loolu te wér. Waaye nag nit ñi daanaka léegi la ñuy bëgg rek mooy lépp sotti tey tey tey, yàkkamti àdduna. Moo tax duma ko aaye kenn, waaye nag képp ku ciy dugg na nga am kaaraange gu baax a baax a baax a baax. Tey xool sa bopp fi mu toll. Buy sarax matee nga def ko, loo waree def nga def ko, mën naa tax nga yàgg fi. Waaye daal li ma gis ni xale daal ni ñemee génn ak ñeme feeñ ak ñeme fés ak yàkkam seen àdduna bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne moo gën a rëy. Bu njëkk mag ñi daawoon doxee noonu seen àdduna. Comme changement am na nag, moo waral léegi daanaka gone yi jeunesse bi rek léegi ñooy dem.
Te am na ci xale yoo xamante ni sax seen génn àdduna daanaka ay feebar yoo xamante ni taxul ñu naan feebar. Am na ñoo xamante ni loolu moo leen jëlee. Am na ñoo xam ne sax accident yoo xamante ni mën nañ ni mënoon nañ ko éviter ci kaw. Ñu fonkoon yii nga xamante ni yaa ngi koy wax. Buñ ko fonkoon mën nañ fee des ak ba léegi.
Waaw, kaaraange rek, xam nga kaaraange moom suñu borom damay wax toujours ne dafa yàkkamti wut. Doomu aadama nag moo war a aar boppam ci lu bari.
Waaw.
Ci wut kaaraange dafa am loo xam ne Yàlla da ko bàyyi ak yow, ndax Alxuraan li mu ko wax shifaa'un linnaas, saafara la ñeel jullit yi. Kon ñun kaaraange rek ci war a nekk. Kaaraange nag mooy sabablu. Sabablu tamit daa bokk ci àdduna. Képp ko sabablu rek da ngay ñaawal sa ay teggin sa diggante Yàlla.
Dëgg.
Kon nag nañu wut kaaraange njëkk tey moytu lu baree baree bari, te moytu lu baree bare daal baax na ci xale yi.
Dëgg la, ñuy moytu lu baree bare, waaye sëñ bi yaa ngi woon ci kaaraange gi. Est-ce que ndax dañ laa yàgg dégg nga ni doo seetal, doo liggéeyal nit te seetaloo ko, maanaam listixaaroo ay mbiram. Est-ce que nit bu ñëw rek ne la kaaraange laa bëgg ngir cat làmmiñ wala yooyu noonu, est-ce que dina laaj nga listixaaral ko, wala tamit bunt bi ngay jaar rek ngay jaar ak ñëpp muy listixaar bi?
Waaw, xam nga nit bala nga koo defal dara da ngay xam li nga ko defal mooy lan. Li nga waxee toujours rek te ñëpp di ko wax mooy médecin sax boo ko demee day seet xam la kii lan moo ko dal. Doo ko dem na ne la jëndal garabu nangam nga indi, boo ñëwee boo ko defee rek am résultat ci sensé. Doomu aadama yi bu la waxee ay mbiram, am naa ay tolof tolof la ak nangam nangam wax ba àggal, da ngay xool kii lan moo waral tolof tolof yi.
Dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xam ne nii fi ne mooy Yàlla moo leen koy teg. Day dema seen wërsëg day tëju.
Mar day taali.
Mooy Yàlla gu bari te duñ sangu set nam waree, luñ mën a am moomuñu ko, dañuy xëy xëy rek seen wërsëg daal di dem yoonam. Ñii dañoo fonkut sarax. Sarax dafa baax, daa bokk ci liy yokk. Ñii timit ak nay tax na mënuñoo am dara.
Nay?
Ndax dañuy dajale, waaw, kon nay du am, ndax da ngay génn muy ñëwaat. Ki yor dara nag léegi bëggut loola génn, nga xam ne du ci dimbale kenn, du ci def dara lu baax. Loolu mën naa waral amin wa yeex. Loolu yëpp day am. Am na ñoo xam ne cat mooy yàq seeni mbir. Dañuy yaakaar muy tas.
Waaw.
Lépp luñ yaakaar bu ñu demee ba ci biir demee comme noona. Loo leen diggoon sax ñoom dañuy dem ba dañ koy xam ci seen bopp. Duñ ko yaakaar 100%, dañuy xam ne tout le temps rek wax ji mën naa teppiku. Loolu nag cat dina ko waral. Am na ñoo xam ne nag rab moo leen di yàqal ci seeni mbir. Nga xam ne lu ñu yaakaar day tas te fekk rab rek mooy problème bi, moo leen di yàqal. Kooku nag mën naa doon jàmbaar di wut, waaye pour mu am lu daje da jafe. Am na ñoo xam ne loxo bu bënn la leen def, nga xam ne mën nañuy wut di jàmbaar, waaye danaa la am na maa ne ko nettali, am na ko moo xam ne am na Europe 20 ans, waaye ba tey dama kër sax amu ko.
Oh.
Bi may naw loolu kër gi mu ne ma terrain sax yilifagu ko. Te pourtant yi liggéey bu ne yilif na ko ci àdduna, waaye mënu koo am.
Kooku xam ne ay gàllankoor la. Ndax 20 ans yooyu mën naa ne mooy 20 ans yi gën a neex ci moom, ndax bu ci tegaatee yeneen 20 ans la day âgé.
Dëgg la.
Te niiwaa na mu li mu amul nii mu am ko ci yenn at yi, ndax ku ne xam ne fi de Europe ak bu njëkk am na différence.
Dëgg la, mu ngi noonu. Kon ñu déggee ci rek que ni balaa ngay liggéeyal nit wala balaa ngay jëflanteeg nit rek, da nga koy defal liñ naan listixaar. Mooy bunt bi nga xam ne moom nga koy jaar pour xam soxlay doomu aadama. Waaye soxlay doomu aadama yooyu yaa ngi ciy faj ba ciy joxe garabu mos dolli, mooy garab gi ngay joxe ci ngóora, ku ko mos di nga ko mosaat.
Waaw, xam nga nit ñi dañ lay jàmbat, nit ñi ëpp li lay jàmbat, danaan man de damay gaaw a daanu. Am ku naan la man damay yéex a yëg sama bopp. Moom daal bu faaw jigéen ngi dafa sore ci moom lool mu doo ko yëg boppam. Gis koo xam ne daana sama awra bu jugee day nooy. Am koo xam ne danaa la su ma amee benn du ma gaaw am beneen. Am ku naan la sama awra dafa dellu. Nga xam ne yooyu yëpp lu ñuy jàmbat la.
Dëgg la.
Am ku naan sama mandiw dafa wàññeeku. Mandiw wàññeeku li waral mooy nit ki bu amee benn, pour mu amaat beneen day jafe. Daanaka faaw mu xaar ba suba. Ca la muy lekk ak la muy naan ca la koy amee waat mën ko amaat. Da am ñoo xam ne fi ne benn rek lañ mën a am ndax seen man dafa wàññeeku. Bu yàggee nag mën naa jur sàkkara bu dellu. Nga xam ne day mel ne bu xale tuuti. Te damay wax ne cër boobu ci yow, toujours dafa war di manifesté wu ci yow. Nem boo gisul jigéen da war di manifesté wu. Waaye saa yu àggee ci boo ko soxlaa rek lay jug, problème mi ngi commencé am. Li ko waral nag bari na. Ndoxum siti mu bari ci yaram. Dëgg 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 mën naa waral perte ngóora. Parce que bànneex bi su boobaa ni mu la ko joxee day gaaw. Ba doo ko mën a maîtriser.
Dëgg la.
Fu sa bànneex ñëwee rek doo ko mën a maîtriser, day daal daanu ci sensé. Sàkkara buy jug te du wow it mën naa waral gaaw a yegg.
Dëgg la.
Jafe-jafe sëy yi yooyu bokk na ci li koy indi. Li ñuy wax prostate. Lu mat a bàyyi xel la. Prostate ñu koy am ñëpp dañuy sawi rek, guddi gi daanaka duñ nelaw, fuñ toll dañuy sawi. Yor naa ci nag lu efficace koo xam ne képp koo xam ne sonal na la.
Moom prostate.
Prostate lépp nga doon sawi ci guddi gi, sawi ci guddi gi. Yàlla xam ne am naa fi témoigné yoo xam ne dama baaxoo di wax. Vocal yi jàmm ne ko sëriñ yi fi defee léegi.
Dëgg la.
Wax ay vocal daan diw nangam diw nangam, yooyu amul njariñ. Parce que nit ki comme daa gis sa numéro woo la ci sutura, yaakaar naa war nga ko mën a ñaan ci sutura, waaye génne wakaalam di bëgg ko doxalee sa liggéey. Nañ ci bàyyi xel bu baax, loolu rafetul daal. Waaye kon moo nekk góor ñoo xam ne ñu naan la ba léegi da ngeen nelaw ba suba, te bu njëkk dañ daa fanaanee turi ndox.
Dëgg la.
Kon lii di prostate, lii di hémorroïde, moo xam buy génn la, moo xam bu dugg la, képp ku ko am lu mu la sonal sonal ba tëral la, buñ ci déggantee sa xol dina sedd incha allah.
Yooyu da nga koy traité wala da nga am
ngay traité ba mu dañ ci moom ba mu jeex. Ndax ki ma ci mujjee yónnee résultat di wa ko waxaali ko te di magum jëm nga xam ne war naa am 65 ans. Boo ko laajee ay atam, nee na bi mu ko commencé moom yàggut, ma dégul une semaine, te nee na ma fi mu toll nii damay tëdd nelaw ba suba.
Bi mu commencé traitement bi.
Bi mu commencé traitement bi rek nga ne pareegut, waaye moom woote na léegi moom di sant ci changé.
Dëgg la.
Te dem na ci fu ne, France la nekk. Suñ ci mënoon dara kon yaakaar naa fa lay fajoo.
Dëgg la.
Fa la nekk ba retraité. Nga xam ne kon loolu ay résultat mi ngi ciy am.
Waaw.
Jamono ji nag moo yàqu-yàqu goo xam ne da ngay dem ba yàppale sax ñaan amatut, fekk am na.
Dëgg la.
Waaw, fekk am na. Kon garabi ngóore yi mi ngi noonu, hémorroïde bi, ndoxam siti bi, yépp am na livraison. Foo waaye nekk te bëgg ko, suñ déggantee boo yónnee jot ci. Tey la ma da wax rek mooy suturaal nañ ko ba suñ borom def maam kenn xamut dara ku du Yàlla.
Dëgg Dëgg la.
ko xam rek. Bari na ba bëgg naa ci dimbale nit ñi, ni ñu koy jàmm bari na, mooy jigéen gu mënta am jëkkër. Dafa sonal nit ñi.
Bëri na, bëri na léegi
daa am ne gàññ mi ngi liggéey, mi ngi def lépp, mais pour mu am jëkkër problème la. Ki doon jongoma joo xam ne macha allah, waaye ba tey du dégg alxayri. Te loolu day yàq jigéen. Fi nga jigéen bu jongoma te amul jëkkër, bu yàggee rek day débordé. Parce que da koy xalaat mu nekk ci bopp bi.
Waaw.
Moo jigéen bu mënta am doom, képp ku jigéen koo xam ne yaa may diglu te nga am problème am doom, buñ jëflantee dinaa la jox lu simple, loo xam ne Alxuraan lay doon.
Waaw. Waaw.
Ànd ak ndoxam sam-sam. Boo ko jëfandikoo ci sensé incha allah ci kattanu suñu borom, danaa di am doom. Bu dee nag toujours nag ñu xool la ba xam ne yow gisuñ ci yow lootee am doom. Ndax Alxuraan day wax ne yaxluqu maa yashaa yahabu liman yashaa inaasan. Nee na am ñoo xam ne ay jigéen rek laa leen may, Yàllaay wax. Waaye yahabu liman yashaa sukoora, am ñoo xam ne ay góor rek laa leen may. Aw yuzawwijuhum sukraanan wa inaasan, ñoo xam ne leen koy raxel. Góor ay jigéen mooy ñu ko gisee rek ci njaboot yi.
Waaw.
Am ñoo xam ne seen njaboot yëpp góor la, ñi seen njaboot yëpp jigéen la. Ñi dañu am góor am jigéen. Mu tekki ne waaye jox ma yashaa xaqim, am na ko xam ne ko def nag mu jaasir. Wal billah. Kooku bu dee loolu moom duñ ci mën dara. Mooy ki tubaab bi xool ba xamal ko ne kooku mënta am doom. Waaye képp koo xam ne xool nañ ko xamal ko ne moom mu gisuñ ci yow lootee am doom, Nga xëy na ay feebari biir rek moo ko waral. Ay prostate yu ni mel. Wala fi doon ñu bëgg a tëdd am problème. Buñ ko ci traité rek, incha Allah dana boot doom. Kooku moom yaakaar naa am nañ ci résultat yi leer nañ, macha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Ah, loolu nag amuñ ci sikki sàkk résultat yi nga xamante ni am nga ko. Ndax nekk nga koo xamante ni sénégalais bàyyi nañ la xel, bëgg nañ la. Waaye duñ ñëw ba fi ba dem nag, sëñ bi, taw xuñ sa ndombay. Am na ñoo xamante ni ci commentaire yi nee nañ fi ñu nekk ci seeni bureau, wala état bi nga xamante ni place bi nga xam ne am nañ ko, permettre leen ñuy takk ay ndomba parce que li ñuy sol ak yooyu noonu. Est-ce que ñooñu tamit am nga solution ci ñoom?
Waaw, loolu ñu bari dañ koy laajte, di ko woote, di ko laajte. Xam nga ndomba dafa am ñu ko mu mënta takk.
Waaw.
Waxuma la Europe, waaye ñu nekk Sénégal suñ ci bari ñoo xam ne takk fonkuñu ko. Waaye mën nañoo sangu. Su boobaa sax mooy gën a simple, sangat bi am na.
Cangatu ndomba gi.
Cangat ndomba gi am na, nga xam ne benn rek lay doon. Boo ko defee benn yoon rek saye. Xam nga ku nekk Europe boo daan ko sangool juróom-ñaari yoon ak 10 yoon ak juróom, da nga koy sonal. Parce que ñoom foofa espace moo espace amu fa. Ñaari sax da ngay bokkaate bi néeg wala nga bokkaate kër ba mu xat ci yow. Benn yoon la koy sangoo. Su ko neexee sax, bu fekkee amul fu mu ko sangoo, mën nañ ko koy diggalee nu mu ko defee. Ci wàllu jàpp la koy jaar. Ba am li mu bëgg, incha Allah, ci kàttanu suñu borom. Ndomba gi damay wax ak kaaraange la. Képp ku am ak njaboot ñu bëgg a yàqante ci seen biir, nga ragal ñu yàq leen. Yaa ngi dégg? Wala ñu liggéey leen, yàq seeni liggéey. Wala ñu wala nekk ci ab société bëgg faa sax. Wala nga nekk ci place bu baax daal te bëggoo faa jógee.
Ndomba gi daal bëri na njariñ.
Moom bëri na njariñ la, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Waaye sëñ bi, dañoo nekk nag ci suñ cuppaandalu émission, bëgguñ sax mu jeex, waaye comme niñ koy defee saa su ne rek, actualité bi nga xamante ni moom moo ñu dab mooy sortie président Ousmane Sonko bi. Barki Dembo Ndiaye. Daf cee annoncé candidature am ci élection 2024. Gis nañ tamit lu ko jiitu ay journalistes yu mag yu nekk ci réew mi, nekk ci ay plateau télévision yu mag, annoncé ni nguur gi bëggul lu dul sàkkal pexe Ousmane Sonko. Lan ngay conseil Ousmane Sonko ak jeunesse bi nga xamante ni topp nañ ci ginnaaw te jox ko bopp?
Waaw, man kay li ma ciy wax rek mooy dama ko daa wax rek.
Waaw.
Mooy daal bu dee sama kàddu egsi na ci ñoom, nañ bàyyi mu sedd. Kon réew maa ngi ci jàmm, nit ñaa ngi xëy di wàcc. Dara amul problème, du station, du Auchan, du dara, lépp a ngi dox. Ngala réew mi nii lañ ko bëggee. Jàpp Ousmane Sonko amuluñu benn njariñ, tëj ko ci kaso bi tamit amuluñu benn njariñ. Dañuy yàqal dong, te ku ne xam na ne moom kenn xamal xamadiwaale wut. Jàpp ko munta ànd ak jàpp jàmmi réew mi. Jàpp ko mooy musiba réew mi. Salaa salaam ne na fitna nelaw na. Yàlla rëbb na ko yee fitna. Yàlla nag yaakaar naa ku mu rëbb jàpp la.
Waaw.
Kon nag képp ku cee dox di ca wax lu ñaaw ak luy xambu, da nga cay dégg, da nga cay dégg kuy xambu. Di nga maam góor jasaaka muy xambu di ci wax lu ñaaw, lu salte loo xam ne nii daray àdduna jur ko.
Dëgg la de.
Demal nga way, boo ci amee xaalis baax na, boo ci amul nga xam ne lii la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Waaye bëgg a bàyyi sa métier, bëgg a nekk darab doomu aadama, lu doy waar la.
Dëgg la.
Lu doy waar la. Koo xam ne seqoo dara di gor, foo ko jàppee wax loo xam ne nii ñëpp a dal seeni gémmiñ, te nga yor njaboot yow. Ñu continuer moom it di ko saaga. Te mu yor njaboot, njaboot ko dugg internet gis ñu saaga seen baay. Loolu daray àdduna jër ko. Maa ngi ko daal, maa ngi koy conseillé moom it. Na bàyyi loolu. Koo xam ne boo ko saagaa benn saaga, junni ni saaga la. Sa njaboot di ko gis. Lu la ci mën a jox jëru ko. Bu la ci joxul dara tamit loolu alkane dëgg la.
Dëgg la.
Te murid saadix la, te murid saadix la wax dëgg Yàlla. Amoon na leen nu wala du xaste. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci téere ba. Xasbuka fiha anna fil qur'ani tasbiha bi metal insaani. Jëw nit mooy lekk nit dong yem.
Mi ngi noonu, jëw nit moog lekk nit ñoo yem.
Waaw.
Waaye dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy Nabou Dash. Wax dëgg Yàlla baaxee woo di wax sax ci actualité yu mel noonu, waaye dañ la koy ñaan rek ndax gis nañ ni am tas na quatre fois. Mu sëy une cinquième fois. Sénégalais yi ci seen jëm bopp génn déclaré tasam. Est-ce que tamit yoon la loolu nga, est-ce que du yéene la ko wax ngoo xamante ni la sénégalais dañ koy xaar ci moom, wala nekk na loo xamante ni diñ ko tàmm gis heure bu marié woo rek ñu gis ni dafay tas ak yooyu noonu? Lan nga koy conseillé moom sax la ñuy njëkkee?
Waaw kay bàyyi foofu laa jëmoon nag, moom laay conseillé. Dégg naa ko tamit, xam nga damay suivre actualité.
Waaw.
Bari waa lu ma ci du raw, du ma dara lu ma ci raw, waaye lépp lay suivre. Ndax loolu mooy àdduna.
Waaw.
Boo wax ci actualité day fekk nga xam actualité.
Dëgg la.
Dégg naa mu génn, dégg naa ko sax muy saaga. Ci saaga journaliste yi, loolu tamit du yoon. Parce que nit mbir boo xamee ñam doon waxal ak ñooña. Waaye am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Yéen a ngi nii dugal leen loolu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ak ñu du yéen dugaluñ lu mel noonu. Ñooñu kon boo généralisé saaga, loolu du yar. Te it nit boo nekkee cim réew, am fay baay, am fay kilifa, am fa lépp, war ngaa rus sa kàddu yi du jub. Waaye tamit dafa metti ci xol. Nit ak ki mu bëgg mu nekk ak moom, nga nekk jàmm ak salaam, yëgul li xew.
Jekki-jekki ñëpp annoncé na ne diw génn ci sëy ba, dara gënu ko metti. Moom dañ koo tooñ moom ba tooñ ko wax dëgg Yàlla, ndax loolu moom kenn bëgg ko. Kon moom lan koy déggate rek mooy lii lañ koy yéene, ña koy waxe lii lañ koy yéene moom mu tas. Kon nag li ma koy ñaan mooy mu xam ne lii lañ koy yéene ba tax mu góorgóorlu. Lu mu mën a gis ci sëy bi, lu mu mën a doon, na muñ te xam ne sëy neexut.
Li ñaax la tamit.
Waaw, te sëy neexut, te ñii buñ sañoon lañ bind am, moom it na fexe ba ñee lu lañ jaral ngir sëy bi tas, moom na ko jaral la ko ëpp ba am fa doom, am fa njaboot, te xam ne àdduna moom jeex na, yi ñii yëpp amul njariñ, àdduna lay jeex rek. Ndax soxna Jaara Yatullah li liggéeyam bi rëy rëy, 33 ans ci la génne àdduna, te Nabou Dash yaakaar naa bu ko amuti war na koo jege. Kon nag toog jaamu Yàlla jot na ci moom. Kon daal na góorgóorlu, borom kër it dolli koo suturaal, ndax yaakaar naa ne moom bu amoon Nabou bu sañoon du gën a ci sëy bi ngir ni mu demee.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi koy ñaanal ci Yàlla suñu borom saxal ko ci.
Dëgg la.
Ba am ci njaboot gu barkeel lool.
Amiin, amiin.
Ba ñi waxoon ne day tas, duñ am ndam.
Dëgg la.
Maa ngi koy yéene incha Allah bu soobee Yàlla.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Fallou Kéemaan bu Serigne Saliou. Serigne Saliou, macha Allah, boo ko tuddee rek sa xel day dal. Ndax boo xoolee jëmmam ji xam ni li muy woote mi ngi ci moom. Dañ lay bàyyi rek nga tàggu mbokki internet yi nga xamante ak sa soppe yi nga xamante ne ñoom ñoo la doon seetaan.
Waaw, xanaa tàggoo bu du tàggoo rek, di ñaan xam ne lépp lu ci jub rek Yàlla la. Lépp lu ci kii rek suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaa, ni ko Hadi Niass di waxee. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen ñaalaat rek yéen. Xale boo ko ñaanal, ñaanal ko gudd fan rek ak wér. Maa ngi leen koy ñaanal bu baax, moo tamit sama xol.
Amiin waay.
Chaque jour yéen a ngi ñëw di xool fu xam-xam nekk ngeen génne ko, nit ñi mën cee jariñu, te nit ñaa ngi ciy jariñu.
Dëgg la.
Loolu bu leen ko xeeb.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin, amiin waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokki internet Allô Sénégal, tey nag ki ñu leen indi mooy sëñ Fallou Kéemaan bu Serigne Saliou, di taalibe Serigne Saliou, di soppeek Serigne Saliou, léppam di Serigne Saliou, macha Allah. Ñu indi loon leen ko tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci situation réew bi ak réew mi fi mu toll. Ñu leen di jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission Mara. Jërë ngeen jëf.